Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu sang, sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Ñoo ngi ak yéen ci suratul Kahfi. Ñu nekkoon it ci histoire Xadr, te alhamdulillah jeexal nañ histoire ba. La ca des mooy Xadir ba muy tàqali ko ak Muusa, bi mu ko leeralee jëf yooyu mu doon jëf ba noppi, bi mu ko firim fàncalee, te loolu jaar nañ ci, daal di koy xamal lu taxoon ma def li ma def ak it fan laa ko teg. Ndekete suñu borom tabaaraka wa taala mooy ki ko ko sant. Loolu daal di leer naññ ci bopp Muusa. Mu daal di ne Xadir nag kon maa ngay dem dellu fële nga xam ne mooy Égypte ca banu Israil, ndax fa la ma Yàlla yónni. Xadir daal di ñaanalante ak Muusa, waaye Muusa ba muy dem yëg na ne kii kat ab boroomu xam-xam la joo xam ne xaaral ma sàkku ci moom ay ndénkaane. Muusa daal dina Xadir, dama bëgg nga yeb ma, dama bëgg nga yeb ma, maanaam dama bëgg nga jox ma ay ndénkaane, maanaam dama bëgg nga conseiller ma. Xadir daal di koy conseiller ay conseiller yu gàtt waaye it yu am solo. Conseil yooyee, mbokk jullit ñi, kenn ku ne mën na cee gis boppam, kenn ku ne mën na caa jëriñu. Conseil yooyee ba ca jiitu, li nga xamante ne nii loolu la ko Xadir wax, dane Muusa: laa takun mashaan fi gayri xaaja. Dane Muusa wattandikul di dox ci loo xamante ne nii amoo ca benn soxla. Waaw, maanaam bul nekk doxkat ci loo xam ne amoo ci lu dul soxla, ci lu dul soxla. Waaw, ndax kat ngeen baal ma, ma xaw a soj. Maanaam bul nekk doxkat, bul génn di dox te amoo soxla yow. Waaw, loolu mat naa taxaw. Lim ca bëgg a wax mooy buñ ko jëlee ci cadre taxawaalu, muy tambaambaalu, bul nekk taxawaalukat, bul nekk tambaambaalukat, bul nekk wëraalukat, bul nekk doxkat. Saa yoo demee bay génn sa buntu kër di sol sa dàll rek, na la aajo yëkkati, na la soxla yëkkati, te boo ko doxee ba àggal na nga dellu sa kër. Kooku ab jullit bu ne war naa gis boppam ci loolee. Jullit bu ne war naa mën a gis boppam ci loolu. Ndax kat léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne ñoom faw ñu génn, ñoom mënuñoo toog seen biiri kër. Loolu feebar la buy dal ay doomi aadama, mënuñoo toog ci biir kër gi, déedéet, faw rek ñu génn. Biir kër gi da leen di déranger, te bu ñu génnee nga topp leen fañ dem, lan fay def mën nañ koo def ci biir kër gi. Waaw, dañuy dem kër diw toog fa waxtaan ak moom ba kooku bëgg a tëdd, ñu jóge fa demaat kër diw. Bu ñu nee kooku génn na, ñu jóge fa dem kër diw, maanaam di wëraalu ci kër yi ngir fuñ toog naan ataaya wala fuñ toog di waxtaan. Certes loolu problème mën na caa bañ a am bu fekkee nit ki léeg-léeg mu seeti ay xaritam, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, Waaye léeg-léeg it daa war a toog ci biir kër gi, ndax ay waa këram danoo am àq ci di ko gis, toog di waxtaan ak moom, ñuy naanandoo ay ataaya. Loolu kenn ku nekk àq la boo ameel say waa kër. Kon léeg-léeg da ngaa war di toog nag, ne tey moom du ma génn, damay toog. Waaye saa yow nelaw ak heure lekk jot nga ñëw ci kër gi lekk, ngeen baal ma, ak bëgg a dem duus képp moo lay dugal ci kër gi. Maanaam boo xësee ba dugg ci kër gi, soit yaa nga ca duus ba, soit yaa nga tiim boolub lekk di lekk, soit yaa nga ca néeg ba di nelaw, muy guddi jot nga tëdd di nelaw. Yii boo ko deful ci kër gi, yaa ngi ca biti, génn nga doxi say soxla, taxawaalu ji, seet say xarit. Waaye jamais ñu fekk la ci biir kër gi defoo dara, nekk ko ci benn occupation lu dul toog di waxtaan ak waa kër gi, ngeen di kaf di ree teg seenub ataaya toute la journée, luy tolloog ay waxtu yu bari. Loolu dama ne mbokk jullit ñi, am na ñu baree bari ñoo xam ne lu mel nii di leen a jafe, te nag wax dëgg fa Yàlla lu ñaaw la, lu yées la. Góor ñi it ñoo ëpp luñ koy def, waaye it am na jigéen ñoo xam ne natt bu mel nii dal na leen, te it bu dee ci jigéen moom day bon lool te ñaaw. Waaw, jigéen boo xam ne mënul toog ci këram, tout le temps day génn, kooku musiba la. Beneen bi ci des mooy wàllum tukki. Léeg-léeg it nga gis doomu aadama yoo xam ne seenub dox moom tukki la, tukki, seenub dox tukki la, ay tukki yu ñàkk solo, ay tukki yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, maanaam du ne dañuy ŋàññi tukki bu bari. Ñun ñii suñ boroom daf ñu nattoo tukki, ñun dañuy tukki rek, duñ toog. Waaw, waaye ñun li ñuy wax mooy am na ñoo xamante ni seenub tukki daal dañuy toog ba seen xel dem dëkk sàngam, kër baay diw rek, ñu ne xaaral ñu seeti diw sàngam, gis nañ koo gis, ranger seeni bagage, ñaan paas, daal di dem. Te foofaa buñ fa demee dañuy yokk nit ñi, daanaam dañuy yokk dépense, waaye amuñ fa benn soxla, benn yitte amuñu ko fa. Loolu it neewuñ, loolu it taxut ne ñu ne bu kenn seeti ay mbokkam, déedéet, waxuñu loolu de. Waaw, waaye nit ki da ngaa war a nekk nit ku objectif, nit ku objectif nga war a doon. Su ko defee yooyu mat naa bàyyi xel bu baax. Moussa Xadir ne Moussa daal, saa yoo jógatee daal bay takkub sa saak di tukki, wala ngay génn sa kër di doxi, na la aajo bu tar, na la aajo yëkkati, wa illaa na nga toog sa biir kër. Loolu mooy benn bi. Ñaareel ba mu ne ko wa iyaaka wallu jaaja, mu ne ko nag defal attention ci ndëngte, bul dox ci ndëngte. Maanaam lépp looy dox na leer, ci lépp looy dugg na leer, bul dugg ci lu leerut, bul dox ci lu leerut, bul wax ci lu leerut. Waaw, al lu jaaja. Waaw, jamono ji ñuy dund nag jamonoy lënt la, lënt lënt yi daa bari lool. Léeg-léeg nga seq ak nit benn projet boo xam ne dara du ca leer, lépp lënt. Moo tax bu ngeen demee ba ca biir, bu affaire yi amee jafeñ-jafeñ rek, kenn du ko mën a lijjanti, ndax ca tàmbale ga la mbir mi lënte. Waaw, léeg-léeg tamit nit ki mën naa tàmbalee dugg ci dara, mu wóor ko ne lii leerut, lii dafa lënt, lii lu lëndëm la, mu dugg ca biir ndax ay intérêt ya mu gis sa biir. Bu duggee nag ba àgg ca biir, intérêt ya demewu fa noonu, mu bëgg nag tàmbalee nag leeral mbir mi, fekk ne c'est trop tard, parce que ca tàmbali ga lañ ko waroon a leerale. Waaw, yu mel noonu léeg-léeg da nga koy gis, jafeñ-jafe ñu bari léeg-léeg noonu lay demee. Léeg-léeg mu doon ci cadre sëy. Waaw, léeg-léeg mu doon ci cadre sëy. Waaw, léeg-léeg gis ñaar ñoo xamante ne nii ñoom it noonu lay demee, seenub sëy noonu lay demee, ca tàmbali ga la commencé lëndëm, ca tàmbali ga la mbir yi ñàkk a leeree. Waaye xoolal, waaye kenn ku nekk xëy na dencal na moroomam loo xamante ne nii faw rek ñu gise ñoom ñaar, faw ñu tase ñoom ñaar. Waaw, waaw, parents yi di wax ñu lànk, dégg nga, xarit yi di wax ñu lànk, ku wax ñu lànk, te am na ku jigéen ki am na lu ko leerul ci waay si, waay si it am na lu ko leerul ci ku jigéen ki. Waaw, waaye comme ñoom ñaar ñoom jël nañ seen engagement, moom faw rek mu daal di ma am. Bu ko defee mbir yi du leer, du leer. Parents yi buñ tasee sax wax ji du leer, waaye ñu këpp këppal affaire yi daal di koy def. Jafeñ-jafeñ bu amee, wallahi bés a ngi ñëw di nga bëgg lépp daal di leer te dara du mën a leer, day daal di trop tard. Waaye beneen bi ci des tamit mooy léeg-léeg mu doon ci mbirum dundinu doomu aadama, bañ a doon ci cadre sëy, ay projet wala loo war a jënd, jënd ak njaay, wala ay jokkaloo yu ni mel, surtout nag ci mbirum suuf, ci mbirum suuf, waaw, wala ci ay mbirum marchandise yu mel noonu.
Nga xamante ne nii léeg-léeg nit ki nga xam ne moo war a jënd dañ ko koy naan lii ab occasion la, ab occasion la, da nga ciy gaaw, da nga ciy gaaw balaa muy kii nangam sangam, ab occasion la. Moom it mu jàpp ne am na ab rendi, am na ab occasion, daal di foo waroon a dugal 5 millions, dégg nga, ñu lijjantil la ko ba nga war faa dugal 2 millions. Xam nga ne leerut, wallahi xam nga ne loolu ngay def leerut, yow yaa ko tey. Léegi nag bés boo ci amee problème nag nga bëgg jël mbir mi nag yóbbu ko tribunal ngir leeral ko, du leer fi ba suba, du leer mukk, parce que ca tàmbali ga la lëndëmee, du leer. Ab julit day dox ci lu leer naññ. Booy jënd suuf da ngay jënd suuf su leer naññ, këyit yu leer naññ, boroomam it ñëw jaay la ko ci njaayeen gu leer naññ. Bu ko defee coow bu amee, yow say mépp dafa leeroon depuis ca tàmbali ga, problème du am. Bu dee kër noonu la, bu dee ndonn it noonu la, bu dee leneen ak leneen ak leneen noonu la, bu dee sëy noonu, lu mu mën a doon noonu, boo ko leeralee, wax wax ju leer, wax ju jub, bañ a dugg ci ay ruq-ruqaat ak jàdd koñ ak yu kenn xamut, bañ a dugg ci ay occasion la ak nangam sangam, lépp nga teg ko ci lu leer naññ ci tàmbali ga. Boo demee ba ca biir, jafeñ-jafeñ goo ci mën a am tamit, waxtaan kook lijjanti ko rey daal di yomb. Loolu ku ne war na ci bàyyi xel. Waaw. Beneen bi ci des, Moussa daal di ne Xadir tamit daal di dénk Moussa ne ko ñetteelu ndénkaane gi mooy wattandikul bari looy reetaan. Waaw, laa takun daxukan, bul nekk ab reetaankat. Waaw, bul nekk ab reetaankat, wattandikul di bari looy ree. Effectivement reetaan, maanaam reetaan lu bari, mbokk jullit ñi, day wowal ab xol. Effectivement reetaan lu bari day wowal ab xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: law taalamuuna ma aalam la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mosoo saxaaba yi ni leen bu ngeen xamoon li ma xam, wallahi kon di ngeen di reetaan tuuti, waaye di ngeen di jooyit lu bari. Kon reetaan bay àgg ci xàqataay tëltëli, donte nag wolof njaay yi wala boog wolof Jóob yi ñoom ñoo ngay firim fànce reetaan ak ree ak xàqataay. Nee nañu ree daal mooy ree gu naturel nii rek, comme nit ki na muy amee gise lu ko yéem wala lu ko safi ree mu ree, waaw, wane ay bëñam ree. Reetaan nag ci cadre sabotage léeg-léeg lay ne. Reetaan ci cadre sabotage loolu it lu yées la, parce que reetaan moom day jëm ci sabotage, gis nit di ko saboter, di ko reetaan ngir ci ay situation yu mu ne, loolu lu yées la. Ab jullit war naa moytu loolu. Xàqataay nag mooy yëkkati sa kàddu di tëltëli, dégg nga, yëkkati sa kàddu di tex-texi, tex-texi gu ànd ak ay son. Loolu mooy xàqataay. Neewuñu daa araam, ñett yëpp neewuñ ci dafa araam, waaye ëppal ko moom dafa yées. Waaw, reetaan gu bari baaxut. Reetaan moom dafa xaraam, kooku moom bu dee sabotage la dafa xaraam, ndax sabotage dafa xaraam ci lislaam, day yàq lislaam sax far. Waaw, saboté nit ki loolu dafa araam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jógee xaswatu Tabuk, geeru Tabuk ba mu fa jógee di ñibbi fa mu campé woon, dafa amoon ay naafeq yu nekkoon ci biir saxaaba yi. Naafeq yooyu dañ daan reetaan lenn ci saxaaba yi. Buñ gisee koo xam ne saw biir daa rëy, ñu lay reetaan yàgg sa biir bu rëy bi. Buñ gisee koo xam ne aw yeelam daa sew, ñuy reetaan sa yeelu sew wi. Dégg nga, di commenter saxaaba yi ci leen Yàlla bind, di leen reetaan ci loolu. Borom bi tabaaraka taala wàcce ab aaya ne leen: qul abillahi wa ayaatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imaanikum. Borom bi ne yonent bi waxal gaa yooyu ne leen ndax Yàllaa ko yonentam ak ay kiimtaanam, ndax kiimtaanu Yàlla yi doomu aadama yi ci leen bokk. Nit ki ngay reetaan ndax biiram bu rëy, borom bee sàkk kooku. Ki ngay reetaan ndax tànkam yu tuuti wala tànkam yu rëy, suñ borom mooy ki sàkk loolu. Kon booy reetaan loolee, yaa ngi reetaan sàkkuk suñ borom, mbinduk suñ borom ngay reetaan di ko saboote. Borom bi tabaaraka taala mu ne ndax nag man Yàlla sama mbind, dégg nga, sama càkk ak sama yëf ak sama yonantu, sama diine ji ngeen di saboote di ko reetaan, bu leen jéggalu, yéen kat weddi ngeen Yàlla, nekk ngeen ay yéefar bis ni ki tey, c'est fini, jeex na. Aaya bi mu wàccee, Yonent bi alayhi salaam jàng ko ci kanamu mbooloo mi. Gaa yooyu doon saboote ñoom dañoo jóg naan yaa rasulallah, innama kunna naxuudu wa nalab. Yaa rasulallah, yow yonent bi, ñun dey dañ doon fo dong, dañ doon fo, dañ doon mbalagante nii rek di kaf. Yonent bi ne leen amul mbalagante, amul kaf, amul fo. Weddi ngeen Yàlla, c'est fini, seen imaan, seen gëm Yàlla naaw na, nekk ngeen ay yéefar. Ana lu leen ko yóbbe? Ab saboote buñ doon saboote ay doomi aadama. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kooku mbokk jullit ñi du yëfu jullit, dañ ci bàyyi xel mu ngoog. Waaye reetaan gu bari it day wowal xol, dañ ci bàyyi xel. Kon ndénkaane googu la ko Xudar wax. Beneen bi ci topp mooy ñeenteel bi, Xudar ne ko bul, maanaam bul xas ki nga xam ne dafa daanu ci erreur. Ki nga xam ne dafa daanu ci erreur, bu ko xas, bu ko xas, waaye encouragé ko te jàppal ko ngànt te daal di koy conseiller beneen yoon yii bu ko gaaree ana naka la war a def. Ki daanu ci erreur, ki nga xam ne dafa daanu ci erreur, bu ko xas mukk ci àdduna. Waaw, bu ko xas, doomu aadama muccul ci erreur. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kullu bani aadama xataa wa xayru xataaina attawaabuun. Yonent bi nee na bépp xeeti doomu aadama da ngay daanu ci ay erreur. Waaw, bépp xeeti doomi aadama, yonent bi nee na day daanu ci ay erreur. Nee na nag ki gën ci kiy def ay erreur mooy ki nga xam ne day reconnaître erreur yi ba noppi nag daal di tuub, daal di tuub jéggalu. Waaye daanu ci ay erreur, di ci daanuwaat, di ci daanuwaat, te sax ci rek nag, sax ci def ay erreur rek. Yonent borom bi tabaaraka taala wax na ci alquran ne laa yakuluhu illa alxaati'uun. Am na benn palaa, benn xeetu mbugal gu nekk biir safara naaru jahannam, yal na ci Yàlla musal. Borom bi tabaaraka wa taala nee na lekk googu, mbugal moomu duñ ko ñamal mukk lu dul def katu erreur yi. Ñi nga xam ne ci erreur lañ dëkk te duñ ci génn, te duñ reconnaître, duñ nangu mukk seeni erreur. Toujours ñoom dañuy jàpp ne ci lañ nekk noonu la, te fekk ci ay musiba dong la nekk. Yonent borom bi nee na ñooñu laay dugal foofu. Waaw, gis nga wax ji équilibre bi mu am. Yonent bi alayhi salaam ñëw ne mbooleem doomi aadama yi ay defkati erreur lañ, waaye ki gën ci kiy def erreur nag mooy ki nga xam ne saa yu yëgee ne juum na, mu nangu ne juum na, daal di tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu leer na, alhamdulillah. Waaye suñ borom tamit daal di fël fële ci ab aaya ne biir safara day waajal naa fa ab mbugal, ay xeeti lekk yu tàng yu metti yoo xamante ne nii ñama fay def, ñama fay dugal mooy defkatu erreur ya. Maanaam mooy ña nga xam ne dañoo sax nuur dàkk ci seeni musiba, lànk ne duñ ci génne, duñ ci gindeeku. Kon kat yow ab julit, bul ŋàññe, dégg nga, ki nga xam ne dafa juum tabb ci musiba, bu ko ŋàññe ak kum mën a doon. Jàppal ne njuumte la, waaye ginnaaw loolu nga conseillé ko te ñaanal ko beneen yoon loolee bañ ko dal. Loolu mooy ab julit, loolu mooy jikko ji nga xam ne julit noonu la war a demee. Mbokk julit ñi, laaya biir bi ci mujj te Moussa Xudar wax ko Moussa, ngeen baal ma tey guddal nañ lool, waaye laaya biir gi ci mujj Xudar dafa ne Moussa, aa bul yeexe lëggéeyu tey ba ëllëg, bu ko def. Maanaam tey li nga war a def tey def ko, góorgóorlu nga fexe koo def, waaye bul bàyyi lëggéeyu tey ba ëllëg. Yooyee nag ay dégg-dégg yu bare bari mën na cee jub, mën na cee génn, waaye dañuy bàyyi rek yéen ngeen déggee ko na nga xam ne noonu la leen soobee te jëm cee jëriñu. Kon Yàlla na nu Yàlla jëriñ ci alquran, Yàlla na nu Yàlla jëriñ it ci laaya biir yi Xadir defaloon Muusa. Yàlla na nu Yàlla may dégg, yombaloon ñu ak jëfe akub topp. Noo ngi dégglu bu baax nag ci guddal gi, nan teg suñ baaraam foofu ba ëllëg inchaa rabbu samawaat, ñu daal di dikk nag ci geneenuk histoire ci suratul kahfi, muy histoire Zul Qarnayn. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.